Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane ñaanu ngelaw. Ñaanu ngelaw, maanaa bu ngelaw li dee upp metti lool tatar, ana ban ñaan lañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal? Mbokk yi, ngelaw lu tar, xawma càllmeer ngeen koy tudde, xawma tornade ngeen koy tudde, xawma nu ngeen ko mën a tudde rekk. En tout cas ngelaw moom lu dangereux la, ndax dafa mën a làmboo ci ay jéya loo xam ne kenn mënu koo natt. Li ko waral mooy danga dul xam ba xam ndax ngelawul kase-kase la wala dafa rax lu mel na ngelawul seytaane wala jinne wala yu mel noonu. Des fois ngelaw ñëw daaneel ay kër, wala muy buddi ay garab, wala muy causer yaneen ak yaneen ci ay dégâts humains wala matériel. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal jullit ñi ñaan goo xam ne buy ngelaw ngelaw lu tar rekk, buñ ko jëfandikoo, Yàlla dina leen aar, protéger leen, sécuriser leen, musal leen ci jéeya yeeg dégâts yi mën a juddoo ci ngelaw lu tar li. Kon nag mbokk yi, damay njëkk a liir xadiis bi ci arab, soog a ñëw ci jéem koy tekki. Mu ne: an Aishata radiyallahu anha annaha qaalat: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallama idaa asafat riixu qaal: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiiha wa xayra ma ursilat bih, wa acuudu bika min sharriha wa sharri ma fiiha wa sharri ma ursilat bih. Rawaahu Muslim. Dañu jële ci sayyidatuna Aïcha, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana nemmeeku ngelaw lu tar ay jamonoom, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan di ngelaw ngelaw lu méttee métti ta tar, daan na wax lii, daan na wax baat yi, daan na jàng ñaan gii, te mooy: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiiha wa xayra ma ursilat bihi, wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma fiiha wa sharri ma ursilat bihi. Ma waxaat ko: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiiha Wa xayra ma ursilat bihi wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma fiiha wa sharri ma ursilat bihi. Mbokk yi, ñaan gaangoog, xadis bi Muslim moo ko solo. Kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax, saa buy ngelaw rek buñ ko mënee jàng, ñu jàng ko ngir Yàlla aar ñu, sàmm ñu, sécuriser ñu, protéger ñu, musal ñu ci jéeya ak dégâts yi mën a juddoo ci ngelaw li. Kon nag mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.